Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Asalaamualeykum bokki jullit yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu dugg, te bisub tey bii doon bis bi ci jëkk di weeru tabaski. Fukki fan yii nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy fukki fan yi gënal sunu borom ci at mi. Jaamu ci Yàlla, loo ci jaamu rek, jaamu googu sunu borom da koy ful, da koy yokk lool. Boo defee benn mu fay le 100 mbaa lu ko ëpp. Kon nag ñëpp war nañ ko xame noonu, yokk seen itte ci jéggalu Yàlla, jàngal Xuraan, tudd Yàlla, julli ci yonent bi. Waaye nag bokk na ci liñ ci gën a taamu di baril ay kàbbar, masalan di wax allahu akbar lu bari, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tàmbalee ko ci bis bii ba ci bisub tabaski ba, ba ca ñetteelu fani tabaski ba sax, nga xam ne mooy fukkeelu fan ak ñett, yooyu yëpp ci lay bokk. Waaye bis bii lay tàmbali. Boo doon dox say soxla sax mën nga saw làmmiñ di ko def, ndax saxaaba yi sax am na ci ñoo xam ne buñ masaane ci marché ba bu leen ko yàqal dañuy kàbbar. Am na ñoo xam ne dañuy kàbbar bay wax ca kaw. Kon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wala nga waxee ko neneen num la soobee rek, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wala ilaha illa allah. Di bari looy julli ci yonent bi lool, yokk li nga daa julli ci moom, la nga daa jàng ci alxuraan nga yokk, la nga daa naafila nga yokk ko, gën a fonk julli mbooloo. Kooko mën na nga woor juróom-ñetti fan yëpp. Yamu tarwiyeeti nag mooy bis bi ñu subale yow ma Arafa, taamu nañ ko ko woor lool. Waaye nag yow ma Arafa moo ci rawati, moom dañ lay jéggal ab bàkkaaru at mi nga weesu ak at mi nga jëm. Moo tax fukki fan yëpp ba ci bisu tabaski bi, juróom-ñeenti fan yëpp dañoo bëgg ko koy woor. Bisub tabaski bi nag boo xëyee jàpp bañ a lekk ba rey sam xar door caa dog. Waaye kàbbar yi moom ba ci fukki fan yaa ak ñett, ba ca fajari ñeenteel ga ci nga koy bàyyi. Boo demee nag ba ca tabaski ga nag, tisbaar ga lay njëkk a fekkaat gannaaw boo reyandee sam xar, foofu moom bëgg nañ foo sëlmale rek julli juróom nga sësale ca ñetti allahu akbar ba ci fajaru fukki fan ak ñeent. Kon nag nañu ci gën a farlu ci yokk ci ak jaamu Yàlla, gën ci jéggulu suñ borom da ciy jéggale, di ci maye ci xéewalam yi, di ci nangu ñaan yi. Fonk na it ku ci wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, rawatina boo àggee ci bisu Arafa ba. Waaye nun yaakaar Sëñ Tuubaa nag, sëriñ bi defal nañu yooyu yëpp ci suñ xasidaam yi munu bàyyel. Boo demee ci xasida gi mu tënkee waskurullaha fi ayaamin maadudaat, takbiraat yëpp a ngi ci, salawaat yaa ngi ci, yëpp a ngi ci. Kon nga boole di wax loolu, waaye di ci boole jàng xasida yi, wajjahtu wajhiya za qurbin min allahi ak wajjahtu kulli za qurbin min allahi. Kon boog ñu ngi leen koy baaxee, di leen ñaanal bu baax ñu dugg ci ak jàmm te am ci ngërëmul Yàlla ak njëggalam, di leen ci jéggalu, di leen ci jéggal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sayyidina Ahmadul Qadim. Noo ngi lay baaxe ni ñu war a rendee, ndax rendi lu mat a bàyyi xel la, ndax am na noo koy defee rek mën naa medd. Kon nag dañ ko war a jàng wala nga laaj ko ñu ko xam bañ leeral la ko. Li ci gën nag nga jubale ko xibla penku, tërale ko wetuk càmmooyam, moom la ngay rendi. Fam nag nopp bi féete kaw muy nopp ndeyjooram, ñoddi ko ba fa nopp ba yam, foofu mooy nattukaay bi, foofu ngay teg paaka ba, wax bismillahi allahu akbar wala bismillahi wallahu akbar. Daal di wax ci sam xel ne fas na maa yéenee rendi gàtt bi wala la ngay rendi ngir daganal yàpp bi man koo jariñoo ci rendi gii ma koy rendi, loolu nga yéene ci sam xel. Daal di dawal nag paaka ba ba ñaari siddiit yu mag ya ak buli gi lépp dagg. Boo bombee paaka ba nag ba deret ji génn, nga wax allahu akbar.
Boo teggee sa loxo nag nga daal di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Boo dawalee paaka ba sëddiit yi tàmbalee dagg mu teggi ko, kon suñu ko ca gaawee delloo dis na ko lekk. Bu ñu ko yeexee delloo nag te lor waralu ko, kon kenn du ko lekk. Te it nag nga bañ a tàggale baat ba ba mu tàggoo, xanaa mu wër ko rek wet gu ne ba mu wóor le sidit yi dagg na, bëli ga dagg na, waaye doo ko tàggale complètement. Bu ko defee nag buñ tàggaloo it du ko tee dagan, waaye bëgguñu ko defee noonu. Loolu dafa mat a xam ci rendi. Bu dee ganaar nag war naa wërale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba sidit yu sew yépp dagg, waaye moom it bëgguñu mu tàggale baat ba complètement. Loolu lu mat a xam la. Rendi nag ab jullit moo koy def, waaye it ab dof du ko def, ko amum xel moo koy def.